D'abord man damay joxe conseil. Conseil bi mooy lan? Nit ñi nañu fexe ba at bu ne ñu jënd benn xar bu ndaw ñu yar. Loolu conseil la pour toute la population. Mais de deux, nañu fexe ba xam ne ni boo ñëwee daral nga am 20 sa poos, xari 20 lañ la mën a jaayee, mënuñu la jaay xaru 30. Parce que su fekkee ne da ngaa bëgg a jaay xaru 30, da nga am 20,000 sa poche, nga bëgg a jënd, nga bëgg a taamu xaru 30, kooku day indi complication. Man li may jox conseil bi may jox rek mooy nit ki li ne sa poos, demal nga joxoñ xar boobu ñu jaay la ko. Parce que lu mu dee dee, nit ku nekk xam na lii lan mooy njëgam, parce que ku yàgg jënd xar war nga xam lan mooy njëgu xar.
Su ñu mënoon tey jàppale tey si wàllu lekku xar yi, parce que xar bi day lekk mboq, xar bi day lekk basi, yooyu yëpp day cher. Jamono yoo xam ne kilo 200 nga daan jëndee 225, ren kilo 450 ngay jëndee, dafa cher trop. Donc loolu moo gën a tax tey xar jafe ren. Loolu moo gën a tax xar jafe. Soo calculé tey, yarkat bi tey amoo dara si xar bi nga yar, da ngay jaay rek te Yàlla tax, dajale sa xaalis. Mais bu dee da ngay valoriser li nga def si sa xar, nga nar ko jaay, doo mës a jaay sa xar bi nga yar. Donc looloo tax tey xar xaw a jafe. Te nag borom coggal yi tamit dañuy valoriser selon xar yi fi nekk, ñu mën a jaay seen i xar. Noonu la ñuy évoluer. Ñoom dañuy ñëw laaj ci coggal si borom xaru yar yi, ñu évoluer nu ñuy jaay seen xar. Loolu tax ren coggal yi soo xoolee ñoo gën a cher sa xar yar soo valoriser ak nit koo xamante ne jël na xarom préparé ko un an, kii nga xam ne ay 3 mois ngooñ la ko jox, ngooñ kese, mu ñëw jaay xaram ay 120 000 bi nga xam ne mun nga fa jëndee xar boo xam ne ay jamono 75 nga ko daan jëndee 70 000, ñoo koy jaay 120 000, 130 000. Donc looloo gën a tax quoi.
Du ci éleveurs yi, parce que boo xoolee ñu ngi jóge ci lan? Benn mbas bu ñu tuddee coronavirus. Loolu crise économique la, c'est une crise économique te àddina wërngal këpp la. Donc nit ñi nañu bàyyi xel ne xaalis bu amul xar am na, nga fexe ba toujours encore nga indi loo xam ne ni moo méngoo ak sa poos. Waaye soo bëggee am 20,000, nga ne dama bëgg xaru 40,000, kooku da ngay sonal sa bopp rek. Nit ñi nañu xam loolu ci seen xel. Ziguinchor dañ fi daan jënd ay xaru 6000, 8000. Tey bu xar demee ba muy jar 20,000 ak lu topp, mais noonu la crise économique bi moo koy indi. Boo xoolee saaku ngooñ mu ngi jar 12 000, loo xam ne 7000 lañ ko doon jaayee. Saaku ngooñ mu ngi jar 12 000, te yenn, du moins saaku ripaas ngooñ mu ngi jar 6000 ba 7000. Donc su ñu nee dañuy taxaw pour ne lii dañ ko fiy génnee, il faut que ñu mun a def ñuy élever à la maison. Man conseil boobu laa leen di jox. Man sama wàllu bopp def naa fi opération, mais je vous dis, su ma defee opération damay dem ci luumay di jënd xar yu ndaw yi, ngay dàq di dàq, boole koog di fay ki lay dàqal, nga dàq pendant un an. Parce que fu mu ne nii semaine prochaine rek dañuy commencer di jënd xar yu ndaw yi, muy sàmm ba Tabaski prochain. Est-ce que kooku mën nga ko jaayee moins de 100 000? Mënul ne. Xam nga ku nekk da ngay calculer ci sa bopp rek. Bu ko defee doo sonn. Xar yi cher na, xar yi cher na. Li ñu lu nekk seen poche dañuy bëgg am lu raw loolu ci xar, te loolu mënul ne.